Loolu mooy teraanga.
Sa digganteeg artistes yi, am na ñuy poser question. Ci nee na ma laaj ko relation ak Fatou Guewel.
Sama relation ak Fatou Gueye mooy relation jàmm rek. Mi ngi ci côté, maa ngi ci sama côté. Waaw.
Mais am leen relation demlante? Bu xewlee nga ñëw, bu xewlee lan moo war lool alors que yéen yéen ñëpp yéen a bokk li ngeen di def.
Non, demlante dikkalante wu. Non. Non, parce que Waaw, ñoo bokk li ñuy def, mais buñ dajee dinañ maslaa. Dinañ Non, amuñu benn problème, mais du ma dem.
Ok, mais amu leen benn problème? Da nga nekk ci sa yoon, mu nekk ci yoonam.
Mu nekk ci yoonam. Dafa ànd ak groupe ba, ma ànd ak sama groupe. Waaw, ku nekk nekk ci yoon.
Soirée Oumou Sow bi nga xam ne moom la mujjee def, mu ngi fa woon sama kanam la. Dañ fa fekkante ak Mbathio. Nga wax ci devant caméra yépp que ni Mbathio dama la mere. Lan moo waraloon loolu?
Soirée Oumou Sow ban?
Oumou Sow bi passé bi mu def Sorano.
Mooy anniversaire am.
Anniversaire am bi.
Ah non, parce que xam nga li tax ma wax loolu. Mbathio maa ko njëkk a xam ñëpp fii Dakar. Mbathio bi ma koy xam Koungheul laa ko xamee. Dara nekkul sama digganteeg moom nag, yaayam laa. Vraiment. Mënuma ko jur sax, waaye man maa leen di wax sama doom. Ndax cër bi ma Yàlla may.
Dëgg la.
Ñoom ñëpp samay rakk la ñu. Maa ko njëkk a fekk Koungheul muy jàng. Boobu su daan jàng Koungheul, bu vacances jotee day ñëw Dakar fii vacances fa. Dama daan tëgg Koungheul chaque année. Maire bi fa nekkoon jamono yooyu, man rek maa ko daan defal ay manifestation.
Ndeysaan.
Chaque année. Amoon fa benn association boo xam ne ku ñu wax Maam Jaara moo ko jiite, léegi mi ngi bitim réew. Moo fa defoon groupe sopp Fatou Lawbe. Chaque année damay tëgg Koungheul. Mbathio bu ma mësaan a ñëw, samay morceau man lay jël taxaw ci kaw chaîne bi di ko play ba sama musicien di ko tëggal muy fecc. Mbathio maa ko yar. Bu ma koy xam Dakar fii kenn xamu ko. Ba muy ñëw di wàcc Dakar, premièrement man maa ko indaale Dakar.
Mais après relation bi demee wutul noonu.
Non, am des na, dama ne ko dañoo gisante gëj a gis rek.
Gëj a gisee.
Wax dëgg Yàlla, fu ma gis nag daf may teral.
Bi muy def mariage am après yëgaloon na la ko?
Yowalu ma ko, dew ma.
Donc kon foofu loolu nga ko meree.
Non, jamais de la vie. Waaw, loolu moo tax na ko dama la mere nag.
Ah ok, da nga ko wax ci kaf.
Ci kaf.
Pour fàttali ko ko.
Waaw, ne ko dama la mere nag. Yow xam nga, man xam naa. Ndax yow waroo def sa mariage ci digg dëkk bii. Wax ko ñëpp, waxoo ma ko. Moom tam mu ne ma Fallou bi wóor na Yàlla damaa jaxasoo. Dama jaxasoo kese. Waaye xam nga ni yow su ma xewlee da ngaa war a ñëw. Waaye ma ne ko nag waxewu ma la ko dara. Ndax man dunduma ci yooyu. Mais da ngay sama nit. Te dama yàgg ak yow Mbathio. Démb la woon, booba yii yëpp amut. Waaw. Booba yii yëpp amut. Waaw, booba yii amut de. Lañ la ne woon, xam nga lépp kenn mënu koo wax.
Dëgg la.
Dëgg la.
Waaye nag barki dem laa dajeeg moom sumbu jun di jëndi jën. Ñu bokk taabal di ñuy taxaw. Macha Allah, mu may ma junni yu bari.
Mbathio ci boppam.
Mbathio.
Waaw, moom ku baax la.
Teral ma.
Et puis génne na Génne na lu neex.
Te noonu lay def ak man nag. Wax dëgg Yàlla.
Lu bett Sénégalais yi.
Dafa osé.
Waaye génne lu neex, lu bett Sénégalais yi.
Mbathio.
Mbathio, il faut nga ñëw ñu waxtaan.
Waaw.
Parce que da ngaa bett Sénégalais yi quand même. Kenn xalaatul woon lii.
Waaw, mi ngi noonu.
Waaye kenn xalaatul woon lii.
Mi ngi noonu Mooy Yàlla moom yëfam.
Waaye parce que bi ma koy mujj invité 2016 doon xaw ma 2017. Mu ne ma maa ngi studio di def loo xamante ne su ma ko génnee dina bett Sénégalais yi.
Waaw, mi Ah, kon baax na, Yàlla baax na.
Kon lii la doon préparé. Donc yàgg na tëju studio di liggéey.
Yàlla baax na, Yàlla na ko Yàlla jàppale, xale bu baax la de.
Sa digganteeg Fatou Fatou Guewel.
Oumou Sow tamit. Oumou Sow tamit barki démb ndeysaan. Ngéntel doomam la, dama ko fàtte.
Ndeysaan.
Ma bëgg koo wax.
Boutique ba la.
Ndax barke Sëñ Tuubaa.
Boutique bee la sonal.
Damay xëy di dóor waar ba ngoon jot, bu ma ñëwee. Dama yàkkamtee laal lal bi.
Boutique bi la.
Ma fàtte bis bi. Oumou Sow lu mu def dama ciy jiitu.
Waay.
Xale la boo xam ne day toog ba yàgg. Yves mu dugg ci bitik. Jënd fa jasineer baaxee. Boole ko facture baag lépp jox ko cag-cag, dama jox ko ma fàttloo.
Ndeysaan.
Du benn, du ñaar, du ñett, du ñeent. Sama yéene bi ma amoon ci ngeew xew mi dama ko fàtte. Ndax programme yu bëri.
Programme yu bëri.
Démb daal laa toog ba yàgg rek ma ni waaw, Oumou Sow niwul woon ngénteem li, xaw ma lan la, ma daal di koy woo. Mu ne ma ngénteli samedi la woon, sama bopp toj.
Ndeysaan.
Waaye nag suñu teraanga dinañ ko ko yóbbu.
Incha Allah.
Ndax ñun ku nu vrik dañ lay faraj. Parce que Seydina Mohamed. Réew mii ñu dëkk, ku nu fi defal lu baax ñu fay la ko.
Fay ko, waaw.
Ku nu yëg ñu yëg la ko. Ku nu bëgg nu bëgg la. Ku nu yëgul nag yàggaagu.
Sa digganteeg artistes yu jigéen ñi, ñan kan nga ci gën a am relation boo xamante ne da ngeen di déggante, da ngeen di demlante, bu xewlee woo la, boo xewlee woo ko?
Waaw, Daba Sëy sama rakk ji.
Ndeysaan.
Daba Sëy.
Chéri Mor Mané.
Séri Mor Mané. Mi ngi waajal dem Atlanta joojo.
Waaw, maa def publicité bi.
Yal na ko Yàlla defal yoonu jàmm.
Ahmed Fofana production.
Amiin.
Lépp lu mu am.
Te ñoom Griff Sougou.
Barke Serigne Touba. Lépp lu mu fa am.
Ndeysaan.
Yàlla na ko barkeeloo.
Amiin.
Yàlla na doon njëriñam. Xale bu baax boobu. Bi muy def Sëñ Fall bi di ko way première mos sama studio la répété.
Jour boobu dama génn répétition, bu ma ñëw di répété.
Ñëw répété.
Ma bàyyi ne ko répété, man dinaa répété bu subaa.
Ndeysaan.
Muy xale bu baax bu jóge ci banlieue bi. Ku bëgg jëkkëram, ku am fulla, am fayda. Daba Sey daf may woo téléphone ñuy waxtaan. Parce que loolu moo baax. Xale yi dañuy war a woo mag ñi di waxtaan ak ñoom.
Ndeysaan.
Waxtaan bi du wàññi dara yow.
Te yow ku la jege sax dina jël xam-xam.
Waaw, man soxoruma.
Ku la jege dina jël xam-xam waaye. Yow ku dugg studio dafa la war a woo nga ñëw taxaw ci wetam.
Ku la yëg rek nga yëg ko. Ku la yëg rek nga yëg.
Teg ko ci yoon parce que boo taxawee ci wetam du dégaame.
Macha Allah.
Ndeysaan.
Dina teg way yi fa mu ko war a teg.
Ndeysaan, parce que artiste la. Daba soxoru.
Dafa baax ndeysaan.
Dafa bëgg ku mën a woy.
Sama mag jooju dafa baax.
Daba boo demee këram Ñoom Mor Mané fa ñu nekk di bolo.
Ak a mën a way. Daba Seye ak a mën a way.
Ak ñoom Fallou Dieng ak Samay morceau la ñuy teg Daba Sey.
Viviane moom temps yi moom dafa. Viviane moom Boo yëpp daan nañ.
Wallaay ndeysaan.
Kan?
Viviane moom moo suul mag ñi moom. Nekk nii Viviane moom Viviane.
Yan mag la